Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy topp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen nuyuwaat fii nga xam ne mooy Mbàkke, fii ci pencum Serigne Abdoulaye Fall Ndar, kër Serigne Abdoulaye Fall Ndar. Di ñaanal bu baax a baax ki nga xam ne moo toog jotaayu Serigne Abdoulaye Fall Ndar, di Serigne Talla Ablaye, suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee woon ci diiran weeru koor gi, ñu fas yéene ànd ak yéen ci ndog yi nga xam ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ñu ngi koy taxawu di ko togg. Ndigal li jóge woon ci Serigne Touba, wàcc ci maam Cheikh Ibrahima Fall, la ko tàmbalee ci Cheikh Moustapha Fall ba ki nga xam ne mooy caat, ba ci kër maam Saliou Fall ak mboolem seex si. Ndogo yooyu bis bu ne ñu di ko taxawu fi nga xamante ni mooy Touba ak mboolem fi nga xamante ni fi lañ koy toggee. Loolu nag lañ leen fas yéenee jëlal tey fi nga xamante ni mooy Mbàkke, dugg ci biir xool liggéey bi, waaye waxtaan ak jëwrin yi nga xam ne ñoo ne ci waañ bi di saytu liggéey bi, waaye waxtaan ak sëriñ bi tamit ci liggéey bi nga xam ne seen waajur bu baax wa di sëriñ Ablaye Fall Ndar bàyyil na leen ko fi. Kon bu ngeen àndeek ñun rek ñu dugg ci biir. Jaajëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mbokk yi, comme ni leen ko waxee boobu ba léegi, ñoo ngi pencum Serigne Ablaye Fall Ndar, Ndar Fall. Ñu taxaw fii ci biir kër gi. Gis ngeen matt yi nga xamante ni moo ne suñu ginnaaw, waaye gis ngeen mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo yor liggéey bi. Matt mi nag ci la ñuy tàmbalee liggéey bi, ci la ñuy toggee ndogu yi nga xam ne mooy ndogu yi Serigne Touba yi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko warloo ak moom. Ñu taxaw ak jëwriñ ji, sëñ Mbaye Faye, mu jiite liggéey bi. Ñu fas yéene koo laaj rek, matt mi nan ngeen koy taxawoo, nga xam ne lii moo war a togg ndogu yi. Fi mu toll nii yéen a ngi ci wàccaayum mboolem weeru koor gi yëpp, ngeen fas yéene topp liggéey boobu ba keroog nga xamante ni weeru koor gi jeex na.
Waaw. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Kon sama jawrin, yow bi nga xam ne yaa ñëw fekk suñu ci kër gi rek, yooyu itam jawrin nga, ndax liggéey Baay Faal moom ku ca dem jawrin nga. Te liggéey bi nii ñu ko defee fii ci pencum sëñ Ablaye mii, noonu lañ ko daal defee ca kër sëñ Modou Ablaye Fall ga nekk Madiana, dafa xaree mat. Kon xar mat moom wàcc ñu ba léegi te duñu wàcc. Ki nga xam ne mooy sëñ Talla di suñu wasila nag, ñu jokk ci moom, mu nekk ci penc mi, nekk xalifa sëñ Ablaye ci kaw suuf tey, moo waral ñuy def lii. Ku ko mën it, boo xëyee rek nga xëy si ci. Mooy ndigal li ci ñun ñi nga xam ne nii am nañ li nga xam ne nii mooy ndigal li di xar matt mi nga xam ne moom la ñuy toggee. Li ñu dellu ci wax yi nga xam ne moom la sëñ Musaa Ka waxoon rek: lu waay xamul baatin ba doo ko fonk, te loo amul pas-pas ba doo ca bokk. Inal fa waaye daal xanaan xaqaay di ku ñaw fasoo wëñ nga mboros ma jagadi, te loo jëful ngir Yàlla ak Rasul doo ci am bu yool te sa jëf ji suulu. Yàlla karim la, buur du fay lu sellul, na ngeen di sellal jëf tey daw lu yellul. Ki nga xam ne nag mooy sëñ Talla, ànd ko rakam sëñ Fallou Baye, sëñ Modou Anta, sëñ Mamour ak sëñ Maam Cheikh, ak ki nga xam ne ñoom sëñ Baba Ndiaye ci kër gi, ak sëñ Moussa Faye ak sëñ Xaadim Ndooy, ñoom ñëpp, ak jawrin Elimane Diouf mi nga xam ne moo jiite sikar si. Ndigal loolu ñoom ñëpp ñun ñoo ko daan bokk kër sëñ Modou Ablaye. Bu ñu demee ba nga xam ne ñëw nañ fii, ñoom ñu nekk ci yeneen itte, ñu ne tuut nañ ci sax di leeral. Waaye nag li nga xam ne nii nit lu mu fekk am cëb cër moo waral ñu nekk fi ak suñuy rakk tey ci liggéey bii. Ki nga xam ne mooy jëwriñ suñu Ablaye Diouf, maa nag moom ak gone yi tey ñu nekk ci liggéey bii tey, heure bu ñu xëyee nii lañ ko jàpp.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mbokk yi, ñoo ngi fii ci waañu Serigne Ablaye Fall Ndar, waañu Serigne Talla Ablaye. Ñu fas yéenee rek jëlal leen soxna yi ni nga xam ne noonu lañ nekkee ci waañ bi di fi liggéey liggéey bu am solo. Dañuy wax ne soxna yi yàgg nañoo doon jàmbaar ci yoonu murit.
Am na soxna soo xam ne Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina mas na ko wax ne ko bu ma fekkoon sëñ Bamba di seexal jigéen ma seexal la, waaye nag fekkuma sëñ Bamba di seexal jigéen. Loolu nag moo pas-pas boobu mooy dox ba léegi ci mboolem soxna yi. Gis ngeen koor gi, soxna yi dañ ci liggéey liggéey bu am solo. Bu ñu xëyee dañuy àndandoo ñëw teew, teel a xëy si waaye teel a jublu ci liggéey bi. Ñu toog ak soxna Ami Gueye mi nga xam ne moo jiite waañ bi. Ñu fas yéene koo laaj, soxna Ami, nan ngeen di dundalee waañ bi fii ci kër Serigne Ablaye Fall Ndar?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa Lamp Fall, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ñu ngi nuyu kilifa kër gi ñépp nag te di ko ñaanal sunu borom Yàlla defal ko gudd fan ak wér-gu-yaram. Di nuyu Cheikh Mor Talla Fall, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ba lépp loo xam ne si moom la yéene ci yoonu maamam wi mu yeggale ko fa mu ko bëggee. Di siyaare sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, ñaanal sëñ Mudu Mbenda Fall, sëñ Amdi Mudu Mbenda Fall, gudd fan ak wér-gu-yaram, lépp loo xam ne moom lay sàkku sunu borom Yàlla jàppandilal ko ko ba fa mu ko bëgg a yeggale ci yoon wi mu yeggale ko fa. Yaa kër gi nag nii la ñuy doxee ci ndog yi. Bu nu agsee ci kër gi fi heure bii la sëñ Xaadim Ndooy di peese soble si, pomme de terre bi, tegale ci saako, solaat ci saako yi. Kenn ku nekk sa li ngay xolli dina ko peese tey jii, ñu solaat ko ci saako yi teg fi. Bu ñu xëyee, soxna Bintu Njaay Baay Faal mooy séddale laaj ji, poobar bi, kimasi bi, beneegar bi yëpp ci leen lu nekk moo koy tegal sa wàll fa mu nekk. Man maay jëw ndogu yu baay kii cinul baay am di sekk Daru Marnaan noonu, man maay jëwriñam soxna Ami Gueye. Waaye bu ma xëysee génne samay bagage, génne sama soble, sama pomme de terre, bu ko defee sama waa cin ñëw, nu bokk xolli pomme de terre bi, firit ko ba mu yegg, ñu raxas suñu ndawal, meer yi nekk ci soble si dagg. Kenn ku ne sa cin noonu ngay def. Boo dikkee sa soble, sa pomme de terre ngay jël dem teg fa sa cin, sa waa cin ñëw ñu xolli. Bu ñu yeggalee dem ci ndawal gi, marina muusal. Bu fi mu ne nii noo ngi nii muusal nañu ba noppi, teggi na sunuy cin, yàq nañu sunu muusal, di toog di xaar ndigal. Heure boo xamee ne heure bi jot na ba sëñ Xaadim Ndooy ñëw moo soxna Bintu Njaay, ñu génne diw gi, ñu séddale ci cin yi ba mu yegg, ñu taal saaf suñu pomme de terre. Buñ saafee suñu pomme de terre ba noppi, saaf suñu ndawal, def suñu soble, toogaat di diglu ndigal. Bu ndigal li dikkaatee, nu yàq yanu yóbbu ca fa wanagu sëñ ba, sëñ bi jox nu ndigal, nu dem yóbbu, toogaat ba subawaat nu dellu siwaat. Noonu daal la ñuy dundee ndogu yi fii nag. Kenn xuloowu fi, kenn xeexu fi, kenn jàppantewu fi. Mbooloo mi li muy bari bari te mbooloom jigéen mel nii nga di fi nekk weer ba weer wi dee te doo fi dégg werante, doo fi dégg xuloo, doo fi dégg ŋaayoo. Kenn ku nekk boo dikkee la ngay liggéey xam nga ko, fa ngay nekk xam nga ko, fa nga yem xam nga ko. Ca loola ca la ñuy nekk ba kera weer wi di dee. Nii la ñu koy jàppoo bisu ndog, bisu korite ga nu dikkaat fii fanaan fi, xolli def lépp ba mu yegg, nu togg ndogu yu mujj yi, sëñ bi ñaanal nu ñibbiwaat ba weer wi dee dellusiwaat déwén. Noo ngi leen di nuyu bu baax nag, di leen siyaare, di jéggulu lépp loo xam ne sii nag njuumte la ci, maa ngi koy jéggulu sunu boroom, lu ci jub sunu boroom Yàlla la. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jéggulu.
Jërëjëf soxna Bintu Ndiaye Baye Fall, nga nekk ci waañ bi yow it bokk ci ñi jiite liggéey bi. Soxna si li mu wax ci liggéey bi mel na ne yow it am na ci kàddu yoo xamante war nga ko yëkkati jëmale ko ci ñi nga xam ne yéen ñoom ngeen seqal liggéey bi te boobu ba léegi ngeen ànd liggéey bi te tàyyiwuñ ci benn yoon.
Asalaamaaleykum yéen waa Lamp Fall, soxna Bintu Ndiaye Baye Fall mi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital nuyoo bi rek sëñ Mountakha ak sëñ Amdi Modou Mbène ak sëñ Talla Fall mi nga xam ne moo waral lépp tey, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ak sëñ Fallou Baye ak sëñ Modou Anta ñoom ñëpp rek, sëñ Mamoun Fall rakkam yi mbokk liggéey bi daal, yàlla leen fi Yàlla bàyyi te bàyyi ñu fi ba li ñu sembil seen yoonu bàyyi, Yàlla dimbali leen ci, may leen ci ndam, may leen ci ndamati sax nag, ndax moom sant rek da sëñ Ablaye Fall Ndar moom ku ci bokk moom da ngay sant, waaw, ca kaw ca kanam. Liggéey bi nag soxna Ami Gueye Baye Fall ni mu ko waxee rek, njiitul daayira bi mooy suñ njiit ci lu baayam di sekk li mooy jëwriñ ji, mooy suñ jëwriñ, ñu ànd koog moom. Man maa nekk deuxième jëwriñ bi rek, bay boo mën a dongo bi Nekk ci ginnaaw rek, nekk ci ginnaawam di rakkam. Lépp lu ñuy defit ñoo koy ànd, lépp lu ñuy defit ñoo koy bokk. Magasin baa ngi, sëñ Xaadim dooy ko yor. Bu xëyee jox ma caabi bi, ma nattal leen dëwlin. Pomme de terre bu ñu xëyee ñu sedd leen, ñu xolli ñi war a xolli comme ni mu ko waxee rek. Ma nattal ci nekk dëwlinam li mu war a togg, ñu togg ko. Ànd ko yar ak teggin. Di wéyee ndigal rek, ndax ñun lu dul ndigal soxlawuñ ko. Ndax ki ñu àndal ku nangu ndigal la, ku mën a jëfe ndigal, muy Seex Mor Talla. Ndog yi boo ñëwee dara du manqué. Magasin baa ngi, dara manqué wut. Soble bi, diw gi, marché bi ni mu la ko limalee yëpp mi ngi, maa ko yore, dara manqué wut.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Waaw kay mbokk yi, ñoo ngi toog ak soxna Mbène Ablaye di rakk ci Serigne Talla Ablaye. Ñu ànd liggéey bi ci ndogu yi bi weeru koor wi teroo ba léegi, ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Soxna Mbène yor lépp loo xam ne moo jëm ci waañ bi, waaye jiite ñi nga xamante ni tamit ñoo ne ci waañ bi. Ñu fas yéene ko laaj rek tuuti ci nan ngeen taxawee liggéey bi ba mu agsi fii tey.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu nuyoo, sant leen, gërëm leen, ñu ngi sant waa Lamp Fall, ndax at mu jot nii la ñuy def, ni ñuy demee ci kër yëpp la ñuy ñëwee ci kër gi di jël liggéey bi di ko biral. Kon loolee ñu ngi leen ci sant, di leen gërëm, tey ñaan Cheikh Ibra Fall mi ngeen tuddee rajo bi, Yàlla barkeelal leen, yokku leen, guddal seeni fan, wéral seeni cër, te ñu ànd koog yéen. Ngërëmul Cheikh Ibra yàlla na ngeen ci tase ak moom, ñu tase ci ak moom ci kàttanug Yàlla. Ñun nag suñuy wax dafa dul mën a bari, ndax dañoo ami kilifa. Kilifa yi mooy Cheikh Mor Talla ak rakkam yu góor yi. Jigéen ñi it ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Tey da ngeen na fekk ñu bari dem, soxna maam say dem na Njaaréem, soxna jee ngi nii, soxna Roqaya nga ca Ngumba. Da ngeen a fekk nit ñi tasaaroo, waaye bu ngeen fi nekkoon bis bu ñu fi ne dina ëpp nii. Waaye nag ginnaaw wax ji moom mënta ñàkk, ñu sànni ci suñuy kàddu rek. Ñu ngi sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant Cheikh Ibra sunu maam, ndax amuñu lu dul Cheikh Ibra Fall. Ah, di ñaanal Cheikh Modou Ablaye suñu mag ja, bi Cheikh Ablaye Fall Ndar demee mu yor ndogu yi diirub at yim ko yor, dara ñaawut, dara ñaawut, dara ñaawut. Yor ko ci ngor, yor ko ci diina, yor ko ci lislaam, ànd ak rakkam yëpp, dara ñaawut. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla lokki leeram ca barsàq ga mu ne, Yàlla fay ko coonoom ci kër Sëñ Ablaye Fall Ndar, ci kër Cheikh Ibra. Di ci teg Serigne Tall Ablaye mi nga xam ne bi mu demee léegi moo fi ne, moom itam aw fa Serigne Modou awoon rek, boote rakkam, jàppale rakkam, di dégluy rakkam, ndax moom lépp lu muy def da ciy ànd ak rakkam, lépp lu muy wax da ciy ànd ak rakkam, xeebu ci kenn. Ñu ngi ñaan ci doole Cheikh Ablaye Fall Ndar, yal na Yàlla guddalu fanam, wérali cëram, ba mu eggalee liggéey Sëñ Ablaye Fall Ndar bi fa mu bëgg mu egg fa, ci doole Cheikh Ibra maamam, te ñu ànd kook moom. Di sant jigéen ñii nag, ndax ñoom kat ñooy njëkk a xëy, ñooy mujj a wàcc. Lu fajar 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 boo dikkee danga leen fekk ak seen laxasaay yii, bëgguñu benn yoon liggéey bi tardé. Muy soxna Ami Guèye, soxna Bintu Njaay mii, bari nañ, mënuma leen a lim, ak waa kër Baay Amdi Sekk, waa Daaru Marnaan, mënuma lim, ku lim day yuum. Waaye ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal ci dooley Cheikh Ablaye Fall Ndar, dooley Cheikh Ibra. Yal na leen Yàlla fay, yal nañ tasee ngërëmul Cheikh Ibra, ndax ñun ngërëmul Cheikh Ibra rek lañ soxla. Waaw, ngërëmul Cheikh Ibra rek lañ soxla ci barkeb Sëñ Ablaye Fall Ndar mi ñu ci boole. Yal na leen Yàlla fay, guddal seenu far, wéral seeni cër. Dencuñu seen doole, dencuñu seen alal, dencuñu seen kàttan. Bu weeru koor bi xasee teru, ndigalu Sëñ Talla Ablaye xase jóg, bëggatuñu dara ci seen bopp, dencatuñu dara it. Kon dañuy man lu dul ñaanal leen rek, ndax lu ñu jéem rek ñoom ñi ya, lu ñu jéem man ko ñoom ñi ya, lu ñu jéem man ko rek ñoom jabaru Sëñ Talla Ablaye gii, waa daayira bii, jigéen ñi ñooma.
Kon ñu ngi ñaan yal na leen Yàlla dooleel ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, bàyyi fi Seex Mor Talla, ñu ànd koog moom ay ati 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 at. Yàlla dajale ko ngërëmul maamam ak ngërëmul baayam teñ bokk ak moom. Jërëjëf, ñoo ngi sant.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mbokk yi, comme ni leen ko waxee, ñoo ngi fii ci kër Serigne Ablaye Fall Ndar, toog ak ki nga xam ne moo ko fi wutu, di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko, muy sëñ Talla Ablaye ak mboolem njabootu sëñ Ablaye Fall Ndar gépp. Gis ngeen ci soo ba léegi ñoo ngi fii ngir topp ndogo yi nga xam ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñu ngi koy taxawu weeru koor gi yëpp. Fii ñu toog nag mooy Ndar Fall. Sëriñ baa ngi ni toog, njaboot gaa ngi ni toog, ñi ngi waaj a jël liggéey bi yóbbul ko ki nga xam ne moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall di sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda. Ñu fas yéenee teewlu kàddu yi nga xamante ni mooy jóge ci sëriñ bi, waaye rot ci mboolem njaboot gi yëpp, waaye mboolem taalibe yëpp. Bisimilah.
Mu joxaat ñu ndigal nag ñu fas ko yéenee yóbbu ca kilifaam. Kon nag waaye wañ am ca kër ga muy kër sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda, nañ ko gën a yokk ni ko sëriñ bi waxee rek moo fi nekk. Tàmbali li muy jafe-jafe, àggale ko gën a jafe. Kon nag nañu sëriñ bi teel suñu wér, yokk ñu ay xéewal ba lii ak bëggam muy àggale, yal na ko def ci doole Cheikh Abdoulaye Fall Ndar. Kon nañ déglu kàddu sëriñ bi, sëriñ Fallu jotal ko mbooloo mi. Sëriñ baa ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di jiital ci nuyoo bi ñi mbokkal sëriñ Abdoulaye Fall, di siyaare rakkam yëpp, di siyaare bokki taalibe yëpp, di leen xamal ni liggéey bi nañ ko daan defee rek noonu lañ ko defee. Mooy taxaw ci liggéey bi, fonk ko, liñ am ñu def ko ci ngir jëmi Yàlla ak Cheikh Abdoulaye Fall Ndar. Ndax kenn ku ne mënoo ñàkk wasila, ndax yonente Yàlla Muhammad sunu borom dane ko woon royal sunnas Ibrahima. Loolu mooy toppal Ibrahima rek. Ku na naan waaxusil tànk bu mu yëkkati nga teg fa sab tànk, bu àggee nga àgg.
Noonu la ko sëriñ bi daa waxee. Kon nag.
Mooy soññee bi sëriñ bi soññee.
Mooy soññee bi sëriñ bi soññee.
Nañ maase xam ne.
Nañ maase xam ne.
Lu baax dafa yombul.
Lu baax dafa yombul.
Ah, ku ko bëgg.
Ku ko bëgg.
Fokk nga nangoo sonn nag.
Fokk nga nangoo sonn nag.
Nangoo roy nag.
Nangoo roy nag.
Nangoo wàkkiirlu bu wér.
Nangoo wàkkiirlu bu wér a wér.
Xam ne.
Te xam ne.
Saa borom.
Sama borom.
Li mu yor bari na lool.
Li mu yor bari na lool.
Amul kenn ku koy donn.
Amul kenn ku koy donn.
Waaye nag mag mu teg fa rek.
Waaye mu nga fa, mu nga mu teg fa rek.
Ku ko sàkku rek.
Ku ko sàkku rek.
Di nga ko mën a am.
Da nga ko mën a am.
Loolu la sëriñ bi santaane.
Loolu la sëriñ bi santaane.
Kon ñu góorgóorlu bu baax.
Kon ñu góorgóorlu bu baax a baax. Ndax.
Sëriñ Ablaye Fall Ndar.
Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar.
Mi nga xam ne mooy borom ëtt bi.
Mi nga xam ne mooy borom ëtt bi.
Kenn ku ne xam na ne.
Kenn ku ne xam na ne.
Ndigal rek moo ko ñoroon.
Ndigal rek moo ko ñoroon.
Ca la daan xëy.
Ca la daan xëy.
Di ci gont.
Di ci gont.
Waxtu wu jeexee.
Waxtu wu jeexee.
Mu toog.
Mu toog.
Te di ko séentuwaat.
Te di séentuwaat ndigal.
Su ñëwee.
Su ñëwee.
Na mu ko war a defee dina ko ni def.
Nam ko war a defee dina na ko defee.
Kenn ku ne loo def ci ndog yi.
Kenn ku nekk loo def ci ndogu yi.
Yàlla na ko sama borom ful.
Yàlla na ko suñu borom ful.
Dencal la ko foo.
Dencal la ko foo xam ne.
Yàq du ko àgg mukk.
Yàq du fa àgg mukk. Du fa àgg mukk.
Ndax addiye nag.
Ndax àddiya nag.
Day loo xam ne.
Day loo xam ne.
Képp ku ko xam.
Képp ku ko xam.
Dégg naa ci sëñ Saliou Mbacke mu wax ne.
Sëriñ bi nee na dégg na ci sëriñ Saliou Mbacke mu wax ne.
Nee na màggal gi.
Nee na màggal gi.
Ñaar buñ dendee.
Ñaar buñ dendee.
Kii di ci def.
Kii di ci def.
Kee defu ca.
Kee defu ca.
Bu yàggee.
Bu yàggee.
Dina gis lim ko rawee.
Dina gis lam ko rawe.
Loolu mooy addiye rek.
Loolu mooy àddiya rek.
Su ngeen àndee.
Su ngeen àndee.
Sa morom nangu cee joxe loo.
Sa borom nangu cee loo joxe loo xam ne.
Nanguwoo ko cee joxe.
Nangu ko cee joxe.
Boo doxee tuuti.
Soo doxee tuuti. Gis lam la rawe.
Kon nañ gën a góorgóorlu.
Kon nañ gën a góorgóorlu. Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal alamin. Amiin. Allahumma amiin. Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal alamin.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Jërëjëf mbokk yi ñu doon teewlu, lii lañ leen jëleloon fii nga xam ne mooy Mbàkke, fii ci kër Sëñ Ablaye Fall Ndar, di doon teewlu kàddu yi nga xam ne njabootu Sëñ Ablaye Fall Ndar gi, ki nga xam ne moo jiite bopp njaboot gi di xalif Sëñ Ablaye Fall Ndar, Sëñ Talla, yëkkati na ko. Waaye ci suba ak léegi demal nañ leen fële nga xam ne mooy ca waañ ba, waxtaan ak soxna yi liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy liggéey. Kon nii lañ ko fas yéene ànd ak yéen rek mboolem weeru koor gi yëpp ba ñu amaat ndigal ci sëriñ bi rek, incha Allah ñu demaat ak yéen rek ci yeneen buntu kër, incha Allah rabbi, ba ndogoy jeex. Jërë ngeen jëf.